Mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko dooreek coowal mairie bu Dakar bi lee. Coow loolee di gën di wëyandi ba tey, ginnaaw nag bi ñu yëkkatee ki nga xamante ni si mooy Barthélémy Toye Dias ca mairie boobee. Moom sax Barthélémy Toye Dias muy xamale ni ko dugal na ab recours, waaye nag bis bu yoon rejeté recours boobee, kii di première adjointe au maire de Dakar moo koy utu. Naka noonu nag kii di Ngone Meng bokk Taxawu Sénégal, nekk première sur la liste de succession, moom moo ko nar a succédé. Succession boobee nag ca article 137 de la loi numéro 2013 10 la ñu ko wékk. Article boobee nag di xamale ni que en cas de décès, de démission acceptée wala empêchement bu mu mënti di doon, dañu lay wuutu. Khalifa Sall ab pat la maye ci coowal Barthélémy Dias gile. Ñëpp di laaj nag naan ana Khalifa Sall, ndax kat moom Barthélémy Dias xaritam la, féete woo la, dañu yàgg te Barthélémy Dias taxawu na ko fu ne, rawatina nag ci langu politique gi. Am nag ñu naan ñoom kii di Khalifa Sall dañu ko seen fële ca France, coow li fekk ko fi. Nag seeni diggante moo neexatul, amunu mu demee. Abdou Mbow di ñaawlu li xew fële ca mairie bu Dakar, policier yi dajji porte mairie di salfaañe foofee ne bu Barthélémy Dias jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Moom ancien président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar nee na sénégalais yi jamono ji dictature bu métti la ñu nekk di dund. Moom ca ab poste bu mu doon amal sax di xamal ni que, je cite: « Venir défoncer les portes de la mairie de Dakar pour en extraire celui qui en est l'élite est une forfaiture qui n'a pu être condamnée que par Ousmane Sonko, qui apparemment est le président de la République, puisque l'autre est toujours en voyage aux quatre coins du monde. » Mbow loolee la wax. Nee na policiers yi bu ñu amee fit ñëw salfaañe li nga xamante ni si mooy mairie bu Dakar, génne fa Barthélémy Dias, Ousmane Sonko moo leen ko digal, moo tax ñu am fit boobee, ndax Ousmane Sonko kat mooy président de la République jamono ji, ndax Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy seen fu ne ci monde bi, talul dëkk bi. Moom moomee seen Bassirou Diomaye Faye mi Abdou Mbow di waxal sax fas yéene participer ca 66e session ordinaire de la conférence des chefs d'État et de gouvernement de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest di CEDEAO. Loolee ñu fas yéene ko amal niki tey 15 décembre 2024 à Abuja, République fédérale du Nigéria. ATEL, Alliance pour la transparence, l'équité et les libertés, di woote li nga xamante ni si moo di résistance, ndax ànduñu ci li nga xamante ni si moom la ñu def Barthélémy Toye Dias. Waa alliance boobee nag nee nañu Barth waa Pastef dañu ko def lu leen neex, arbitrairement lañu ko radier. Nee nañ nag ay at ci ginnaaw Ousmane Sonko ak responsable Pastef yëpp dañuy xoolee Barth ay bët yu nga xamante ni si dañu takk suuf ngir rek bëgg a venger wu si moom, ndax la mu àndoon ak Macky Sall. Nee nañ nag jamono ji cible yi nga xam ne Pastef ciblé nañ ko bari nañ ngir venger wu def leen lu metti, waaye Barthélémy Dias dafa bokk ca cible yu njëkk ya. Alliance boobee ba tey di firndeel solidarité am ci Barthélémy Toye Dias ci ab communiqué bu ñu doon amal, ñuy condamné nag avec la dernière énergie forfaiture bi nga xamante ni si moom la ñu tuddee Marc Diomaye Sonko, nga xam ni jàppowul duppowul ak norme légale yi. Ba tey nag waa ATEL ñooy wax di woo ñëpp ngir ñu mobiliser wu ngir xeex autoritarisme ak dictature bi sénégalais yi di dund, nee nañu. Excellence ba tey fas yéene yëkkati ci lu toll ci 5 milliards ci suñuy koppar, dampee ko famille victime des violences électorales yi. Moom mu jublu woon ci apport d'une aide financière ca famille yooyee nga xam ne seen doom ñàkkoon na bakkan wala mu amoon ca ay lorange yu metti. Loolee nag bi mu faloo la ko digge woon, kon nag dafa topp li nga xamante ni si mooy promesse am rek, daal di koy respecté. Jal Diop Sangomar la xewee fële ca Géejawaay. Ab famille Ndiir lañu sant, xuloo ak xeex lañu dëkkee ca koñ boobee. Seen xuloo bu mujj bi nag ca loxol yoon la mujjee ba ñu defeere leen, ndax em Ndiir nag jabaru frère am bi lay jotee la ba ñuy xeex, frère bi ñëw faral ki nga xamante ni si moo di jabar ji, mu bàyyi bombe atomique foofee noonu. Moom em Ndiir di mère célibataire nee na frère am bi moo ko yàgg tëddee depuis bi mu nekkee xale, ba moo jur sax doomam ji nga xamante ni si moom lañu ko gisee. Jamono ji nag ñoom ñëpp nga ca loxol yoon ba ñoom ñett ñëpp defeere nañu leen, ndax xeex ak xuloo la leen koñ ba ñëpp seedee la, te dañuy nekk di violenté, di yor ay ngànnaay ak li nga xamante ni si mën na lore. Di ay avocat Lat Diop génn démentir information bi, wax ni que seen client remboursé na 3 milliards ci bor bi ñu koy toppee, muy 8 milliards yi. Ancien ministre des Sports nag boobee, extorsion de fonds et détournement des deniers publics portant sur 8 milliards francs la ñu ko toppee. Avocat Lat Diop yi di xamale ni que nag daañu porter plainte ñi nga xamante ni si ñoo génnee fausse information bi de. Explosion ba ñu doon wax fële ca ñàgg Rufisque, lu bees daal di am ca l'enquête ba. Nee nañu nag gaz ba ñu doon wax naan moo waral Bi du dëgg, ndax gaz ba dañu ko fekk mu nekk ab vide, maanaam ab xott la woon, amul dara. Nee nañu nag commerçant bi di OK Seck, toll ci 50 ans, jabar ji di K Diouf, 46 ans la am, tas nañu lu dul benn du ñaar, juboo waat. Li gën a li génnee nag day war kii di jëkkër ji daf daan def ay menaces de mort kii di jabar ji, te da ko doon wax naan ko dinaa la rey ba pare daal di xaru. Te du première fois tamit, nee nañu commerçant bi di tenter di mettre seen vie en danger. Moom moomee nag di commerçant boobu noonu, nee nañu yàgg na def lu ni mel, jékki-jékki di def ay yëf muy rëcc, waaye dafa mel ne nag niki tey la yëf yi daal di ëppee loxo. Loolu la ñuy jot a xam ca l'enquête ba. Kii di seen jànk bi nag nekk en soins intensifs la ñuy nekk di xaar témoin pour xool fu wàllent di mujjee ki gëtëm. Ziguinchor la ñu jëm, la fa xew daal di nekk benn gérante bu multiservice, ab maître chanteur piégé ko ni ko moom mu ngi Europe, daf ko nopp te di daf ko jig takkit. Ndaw si kontaan loolu ci génn googee, daanaka wax na ko sax ay famille wama ci biir génn ga nag. Génn ga neex, ndaw si daal def ay vidéo, ay partie intime am, daal di koy envoyé waa joojee. Ginnaaw loolu nag imposteur bi commencé di ko menacer ak vidéo yi, di ko menacer nan ko bis bu ñu sekkul ay relations sexuelles dana partager vidéo yi ci réseau yi. Ndaw si nag ànd ak dal dem saisir ñi nga xamante ne si ñoo di police, ñu teg dil waa ji, daal ni ko jox ko rendez-vous ci ab auberge ngeen daje fa. Ba mu demee nag mu fekk fa waa ji fari, ndeke police a ngi ci ginnaawam ànd ak ndaw si. Ñoom police ba ñu ñëwee ci la ñu jàpp ki nga xamante ni si moo di waa ji. Waa ji nag defeere nañ ko, yoon dina ko toppee li nga xamante ni si mooy collecte illicite de données à caractère pornographique, menace et usurpation d'identité numérique. Acte contre nature, ñeenti homosexuel la ñu jàpp, tëj leen fa nga xamante ni moo di kaso. Ñeenti ñooñee am na benn Gabonais, benn Nigérien ak ñaar ci ay Sénégalais. Fële ca plage bu mosquée de la Divinité la waa gendarmerie jotee ab l'appel bu ab xale bu góor doon def, di leen xamale ni que Gabonais bi mu ngi fii, BK lay wuyoo, mu ngi exhiber sexam ci plage bi, di ko proposer ay rapport. Teg ci Gabonais bi dafa daan am habitude def ay rapport foofee ci plage boobee. Bi ko gendarmerie yi nag tegee loxo, moom mu avoué ba pare dénoncé ay partenaire am ñi bokk ci ab groupe bu ñu tuddee Grindigay Dating. Ñoom ñëpp nag, ginnaaw bi ñu avoué li nga xamante ni mooy seeni homosexualité, yoon di leen topp pour délit d'acte contre nature et attentat à la pudeur. Tribunal des flagrants délits nag la ñu fas yéenee taxaw pour ñu àtte leen. Ñu desandee ci wàllum radiation Barthélémy Toye Dias bi ba tey, kii di Amadou Ba, leader du mouvement Nouvelle Responsabilité, di ñaawlu li ñu def kii di Barthélémy Toye Dias. Nee na li ñu ko def, c'est une atteinte grave à la volonté populaire et à la démocratie locale. La mu bëgg a wax nag mooy peuple bi ñoo xool Barthélémy Toye Dias ba mu neex leen ñu tabb ko, voteel ko. Kon bu ñu ko follee, askan wi la ñu tooñ ak choix bi mu def bi ñu defoon ci kii di Barthélémy Dias la ñu tooñ it. Mu ni ca ab post bu mu doon amal, je cite, kii di Amadou Ba, leader du mouvement Nouvelle Responsabilité, mooy wax ba tey: "Nous sommes indignés avec force de la révocation injuste de Barthélémy Toye Dias de son mandat de maire de la ville de Dakar. Cet acte consiste à une atteinte grave à la volonté populaire et au fondement même de la démocratie locale." Nee na it daañu soutenir seen frère Barthélémy Toye Dias, ànd ak moom xeex li nga xamante ni si mooy dictature bi ñu nekk di dund file ci Sénégal. L'Assemblée nationale la ñu jëm. Guy Marius Sagna ca ab intervention bu mu doon amal di réclamer démission wu député bii di Mbaye Ndione pour incompatibilité, investi à la cinquième position de la liste Jàmm ak Njariñ. Moom moomee di Mbaye Ndione, directeur général de l'entreprise bi ma woo la woon. Naka noonu nag Guy Marius Sagna ne il faut mu démissionner doora mën a exercer en tant que député. Guy Marius Sagna nee na loolee muy réclamer nag ca article 113 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale moo ko wax, incompatibilité entre le poste de député et de directeur général. Bu ñu desandee ba tey ci biir assemblée boobee sax, ñu installé fa nag kii di Pape Djibril Fall ak kii di May ak kii di Mame Omar Ndoye. Pape Djibril Fall bokk ci coalition d'opposition Sàmm Sa Kàddu, di uutu Déthié Fall mi nga xam ne dañ ko investir woon mu dem rejoindre waa Pastef avant élection ya. Kii di Pape Djibril Fall wuutu na ko. Jamono ji Pape Djibril Fall moomee ak Omar Ndoye ñu ngay exercer en tant que député à l'Assemblée nationale. Kii di Omar Ndoye nag moom, kii di Thierno Ali Sy la wuutu. Thierno Ali Sy mooy ki wuutu woon Abbas Fall. Thierno Ali Sy moom la daggoon na nekkub député, mooy article 29 bi ciblé les condamnés, te moom moomee di Thierno Ali Sy daañ ko condamné woon pour abus de confiance en 2021. Di Pathé Meng di présenter ses excuses publiquement à Ousmane Sonko. Moom Pathé Meng ci ab émission la toogoon ne Ousmane Sonko dafa corrompre ay maire ci élection législative anticipée yi, jox leen Jox maire gox yooyee ku ci nekk 15 millions. Kii di Ousmane Sonko nag daal di ko porter plainte ca sûreté urbaine. Ba ñu ko wooloo, moom moomee di Pathé Meng, di membre ci secrétariat national Bokk Gis-Gis, daal di sukuraam jéggalu, di tuubi ruubi, nee na dootu ko wax. Mbokk yi, fi la ñu jaaree daal di ndax képp xibaar yi, di leen ñaanal kenn daluk jàmm.